يبديني وأرتجي منه بشرى سورة ديني.
Aoudu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Mbokk yi, ñu fas yéene ñëw ak yéen ci suñu yóbbalu bis bi. Tey nag dañoo fas yéene andi rek njariñ li nga xamante ni ñaari rakkay fajar andi na ko. Dafa am ñaari kilifa yu siiw, muy Ibnu Xaasim ak Junaydu radiyallahu anhuma. Ku ci ne ku baax gént na ko, laaj ko nu mu def ci dund gi ñuy wax dundu barsàq. Ndax nag mbokk yi, nu bàyyi xel dundu barsàq, dinaa ci ñëw. Waaye ñoom ñaar ñoom ñëpp, bi ñu leen laajee, dañoo wax ni ñoom di desuwuñu dara fi mu ne lu dul rakkaay yi ñu daan julli boori njël, te mooy ñaar rakkay fajar. Te xam ngeen ni Ibnu Qasim ak Junaydu, ku ci nekk boroom xam-xam la woon boo xam ni sàmm ga ak xam-xam ba ak ragal Yàlla ga ak mën a jaamu Yàlla ga jéggi woon na dayo. Ku ci nekkit ak dundam ci lu baax la ko daan la ko jeexal. Te ñoom ñaar bañ leen laajee, dañu nu seen tuyaaba yépp jeex na ba mu dese leen ñaar rakk yi ñu daan julli waxtu fajar. Waa kon ki daawul julli fajar, ndax dana am tuyaaba jooju? Boye boo yow miy déglu ak man ñépp nu bokk ni déedéet. Kon del dundal say waxtu ci woor weer wu ne, nga fexe ba am ci 3 fan, ni ma ko waxoon ci yële jàll. Kazu Rajab muy 27 fan baax naa woor. 3 fan yi tam xarit baax naa woor. Juróom-ñeenteel ba ci tam xarit baax naa woor. Fukkeel ba ci tam xarit baax naa woor. 27 fan ci diggu Tabaski baax naa woor. 15 fan ci baraxlu baax naa woor. Ba tey it ngay dundal say waxtu ci wird. Kon foofu di nga fi dégg ne yor kurus am na secret bu rëy bu ci nekk, ndax boo yoree kurus doo toog rek noonu loxoy neen. Soo làmmañ dina tudd astaghfirullah wala allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim wala allahu la ilaha illa allahu. Loolu lépp ay xeeti wird la yoo xam ni yu ama am solo la. Ndax na ma leen ko waxe wan, murit bu nekk war naa góorgóorlu ci wirdul maxuus boobu nga xam ni sëriñ bi moo ko joxe woon te digal képp aju ci moom mu di ko def. Foo tolloo deel sikkar wala nga noppi. Sikkar nag la ca gën mooy laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah salla allahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Loolu sëriñ bi waxan na ni moo gën lépp luy jóge ci aw làmmañ. Ama dawaamu dhikru fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Ba tey nu indi ay njariñ. Bu fekkee julli suba, dangaa julli suba ba noppi wax bismillahi arrahmani arrahim, laa xawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim 10 yoon, mel nga ni kuy door a juddu ci ñàkki bakkaar. Mbokk yi, xoolal doomu aadama ni mu mën a gaawe amee bakkaar. Nga xëy juba julli fajar ba noppi wax bismillahi rahmaani rahim, laa xawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim, nga def ko 10 fois muy 10 yoon, mel nga ni koy door a judd ci ñàkki bakkaar. Mbokk yi, xam ngeen ne ab liir amul bakkaar. Kon dalaa bëgg a wax ni sa bakkaar yépp faral nañ la ko, te sunu boroom dina la jiñal 70 bunti balaa ak ñaar yoo xam ni ba ca gën a ndaw ci balaa yooyu mooy lu mel ni balaa buy wàlle, lu mel ni siti ak ngaana. Maanaam mi ngi mel ni tey nga ne képp ku xëy wax bismillahi rahmaani rahim, laa hawla wala quwwata illa billahi alil azim 10 yoon, corona du la dal, ndax ci jamono bii jamono corona la. Kon gis nga yonent bi saa sallam li mu nu andil, waaye gis nga Cheikh Ahmadou Bamba yu am njariñ yi nga xam ni moom la nu andil. Waaye du ca yam, dalay booleeg 70 malaaka ñu lay jéggulul ba guddi. Nii la ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxe, nii la ko Sëriñ Tuubaa nettalee. Ba tey booy tëdd, nga booy tëdd moom it am na ay léemuwaay. Maa ngi koy delloo siwaat ngir bokk yi koy laaj. Booy tëdd da ngay jàng faatiha, mooy bismillahi rahmaani rahim, Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata alladina an'amta alayhim, gayri almaghdubi alayhim wala daalina, amin. Ñeenti yoon. Jàng xul huwa allahu ahad, allahu samadu, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufan ahadun, moom it ñetti yoon. Daa da ciy teg lii: subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim, moom ñeenti yoon nga koy wax. Teg ci astaghfirullahu al azim alladi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum, 10 yoon nga koy wax. Teg ci allahuma salli ala badri tamaam, allahuma salli ala nuuri salaam, allahuma salli ala miftaahi daari salaam, allahuma salli ala safii fi jamii al anaam, moom it 10 yoon nga koy wax. Loolu soo ko waxee, mel nga ni may nga ab miskin 1000 diinaar, mel nga ni wàcce nga ab kaamil, mel nga ni aj nga, mel nga ni xomra nga, mel nga ni jubale nga ñoo xam ne dañoo xuloo woon biijoo, mel nga ni jënd nga sa àjjana ba mu jar. Kon loolu mooy sunu yóbbul tey, bokk yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
حسني على من بفتح الغيب يهديني وأرتجي منه بشرى سورة.